94.0.
Jërë ngeen jëf, jaajëf Abdoulaye Diop Passepartout, maa ngi lay béggee di rafetlu liggéey bi maak àdduna yëpp nag. Démb jot naa ay message yu bare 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 ci Facebook bi, damay dugg yenn saay xool, mais gis naa ñu waaw, ñu la fay waxal ay wax yu fort a fort a fort. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yacine Pouye, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi déglu RFM yëpp yëpp, di kontaan ci yéen, waaye di sawaraat ànd ak sama ñaari gars yi nga xam ne tabaarkàlla tey bu ñu àndee juboo ñoom ñaar attaqué ma, suba bu ñu àndee ñoom ñaar ku ne ci ñoom ñaar ñëw ci man ne ma sa waay lii bu ñu duggee nañ ko attaqué. Man attaqué tuma kenn. Ban maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar.
L'homme de pire.
Sañu xóor. Waaw, wax ko ca kaw.
Bégee De.
Jaajëf.
Kenn du yow.
L'homme de Ngaabu.
Nit ku baax nga.
Oui.
Ku jàpp sa ñàmbur nga.
Yàlla na ma jik.
Booy ndékki doo sonal nit ñi, doo fàtte nit ñi.
Waaw, dëgg.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jaajëf.
Ayca.
Ñuy ziar ñëpp. Yàlla na Yàlla ñëpp def jàmm ci réew mi. Ñi ñaan Yàlla ni def, Yàlla def jàmm ci réew mi. Def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yi, def ko ci sëy yi, def ko ci takko yi, def ko ci fépp. Na ñëpp am jàmm. Ku bëgg jàmm yàlla na nga am jàmm. Ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ah, yàlla na leen jàmm sonal.
Amiin yaa rabbi.
Sénégalais yi ne bitim réew, yàlla na leen jàmm sonal.
Amiin yaa rabbi.
Ña ca Gambie, ña ca Mauritanie, képp ku bëgg jàmm yàlla na ko Yàlla yombalal, def ko ci xol yi, def ko ci xel yi. Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi. Ayca Ndiaye, mën ngaa nuyoo de.
Keroog dama dajeeg Pape Cheikh Diallo. Ñu am lu ñu doon wax, mu wax ko ci sama xalaat, expliquer moral, yedd ba pare. Xam nga lu ma ci tegal? Yow tamit sa wax ji loolu laa la ciy tegal, du ma ci sonn. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ababacar, maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane, borom jàmm ji. Loolu nga wax de, loolu la. Yàlla nañu ko Yàlla may de. Yàlla nañu Yàlla may jàmm ju bëri.
Amiin yaa rabbi.
May ñu xol bu làpp, may ñu xolub muñ, may ñu teraanga àdduna.
Amiin, amiin, amiin.
Muccal ñu fii, muccal ñu fële.
Amiin.
Loolu daal moo jara ñaan.
Amiin, amiin.
Ñaanal également jàmm suñu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, muy sponsor yi.
Amiin, amiin.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Amiin.
CCPS, spécialiste ci wàllu sanitaire, champion ci wàllu matériel irrigation. Teg tànk ci mbiri matériel plomberie wala tuyauterie. 77 377 517 98 29 mooy numéro CCPS, wala 33 821 14 80, wala 77 401 55 69. Beneen partenaire bu ñuy gunge ci xalaas moo di Saabu Faniko. Dégg naa ko ci bagage yi, ñoom it ñëwaat nañu. Ndax xam nañu ne waa réew mi ñoo leen soxla. Xam nañu ne waa réew mi ñoo soxla xalaas, moo tax fii la ñuy jaar. Saabu Faniko, saabu la buy setal, boole ceeg di la bàyyil xet gu neex. Emballage bu mucc ayib et puis dafa accessible. Marché boo dugg, boutique boo dugg, mën nga fa am saabu Faniko. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi indi gaamu vite fait. Vite fait nga xam ne gaam la, cuuraayu bant bi dàq yoo. Vite fait pompe bi lay tàggale mbóot ak ay weñ, mais également vite fait pâte dentifrice. Ñu teg ci indi vite fait frotté. Mu am pommade mais également tube. Tube bi nag moom fu ne mën nga koo yóbbaale. Du la diisal, du la sonal, te looy wut ci lu lay maanaam jox forme, di delloo say muscle place am, di noddanti say yax. Jëlal frotté vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ko fi indi, ñu mën a jokkoo ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 98. Jeexale ak Baara Mousso mi noppal jigéen ñi. Baara Mousso mi nga xamante ne ji tax na jigéen ñi kenn sonnatul ci di dëbbu, tax na it ñi dëkk ci appartement yi tam xalatuñu seen i dëkkandoo ndax bruit. Baara Mousso li tax mooy ay produits 100% naturel la, ñu defal la ko en poudre, def ko ci sachet, nga di mën di ko jëfandikoo ak hygiène bu mat sëkk. Baara Mousso am ci format yu bari, mais également am ci parfum yu bari: piment simple, piment aromatisé, muscade wala l'ail en poudre, laurier ba ci moutarde en poudre. Mais également Baara Mousso am na gingeer, mooy gingembre.
Am na solo.
Waaw, boobu moom gaañ bëgg nañ ko trop. 77 438 38 85, 77 289 41 35 mooy numéro bi ngay woote boo bëggee information yu gën a yaatu ci Baara Moussa. Moo xam da ngay def commande wala nga bëgg a xam foo ko mën a amee wala ak ñu mu ci mën di doon daal. Numéro boobu ngay woote. Bëgg ngeen ci yéen.
Bëgg nañ ci kay.
Man di leen ci.
Indi ñu ci.
Waaw, jeex na, dinaa ko lijjanti jox leen ci Baara Mousso yi.
Ndiaye, waa comptoir commercial bi.
Waa CCP.
Ñoom fuñ nekk?
Am nañu rue Valmy, angle Ngalandou Diouf.
Am na vidéo bu ma gis foofu, seen ban place la? Am na vidéo bu ma gis spot muy daw ci YouTube bi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Boobu day gisu su ma vidéo bi naa xam ban.
Ndiaye Ndiaye, place boobu day bu dee am na ci réew mi fii, ma xam ni ko, mais Ndiaye, lu ne laa fa gis foofu.
Boobu mooy supermarché.
Ilaha illallah.
Sanitaire Ak matériel irrigation.
Gis naa fa lu ne. Barke Dama ko toog di ko seetaan ba mu jeex spot bi.
Yàlla nañ xuloog ñoom.
Dama wax, dama toog di ko, ma xam ni lu loo soxla ci kër ak ci entreprise ak boo duggee foofu fekk ko fa.
Yàlla nañ xuloog
Seetaan naa ko ñetti yoon démb.
Keroog waa ji damaa wone ma: "Ndiaye, dama leen bëgg a may ay douche anglaise." Ma ne ko: "Fu ñu koy monter?"
Man mën naa cee toog.
Kër jàmbur. Ay noonu rek.
Ay kër, waaw, moo tax man la Yàlla nañu xuloo moom.
Gars yi dafa am fii arrivage bu bees, ay douche anglaise yu amul fenn, dama leen cee bëgg a jox yéen waa xalaas, ma ne ko fu ñu koy monter.
Na indi rek ñu woo suñu ñi nga xam ne ñoo ñu luyee rek ne leen ndax mën nañoo teggi rek suñu yos. Àdduna amul solo. Njaay, da ngeen a takk seen i verre fan yëpp ma leen di gis. Tey ma indi sama ay lunettes yi nga xam ni waa Kangam Business International, ah Lahad Dia moo ma ko may tabarkàlla. Boo gisee daa leen ci wutal yéen ñaar ngeen tekki.
Yii moom mënuma ko takk.
An kay, yenn saa yi pas mais par yenn saa yi ngay dox.
Man noo yii su ma ko takkee damay rus a génn.
Lu tax?
Verre yi dafa garaaw.
Lahad Dia du nit de. Kangam Business International, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Damay ragal a génn.
Xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax.
Moom yii moom jekk na.
Njaay, xalaas bi ñu fi indi woon.
Nga xam ne ba léegi yaa ngi soog a sol la jekk xamee ba léegi.
Xalaas bi ñu fi indi woon démb.
Démb.
Ndaw si, xam naa ni avocat am da ko woo ba nekk foofu ca dëkk ba. Ni ko na arrêté parce que ndax ba procédure bi jeex. Waaw.
Bu ñu def nii waay.
Waaw.
Mooy li woon Canada.
Waaw, loolu lañ def.
Bu ñu def nii waay.
Noonu lañ def de.
Ah déet.
Insisté naa.
Waaw, wax nañ dëgg, mën na nekk.
Wax nañ sonn.
Xam nga ñun li ñi di fàtte mooy ñun xalaas problème bu ñu fi indi rek saafara lañ cey wut.
Waaw, c'est que Njaay, xalaas bi li ci doy waar mooy.
Mais mu avocat am bi nekk Canada lan la?
Waaw.
Canadien la wala lan la?
Léegi nag ñi muy xulul fii, ñoom ñoo jël lien bi yónnee ko avocat ba, wax ci ay wax. Léegi avocat bi woo ndaw si ni ko nañ arrêté affaire bi ni pour Sénégalais yi comprendre la ca xew. Ndaw si ba mu amee jëkkër ak waa ji ba sëy ak moom ba am ak moom doom bañ am problème, ndaw waa ji dafa ñëw fii, jabar jam nga xam ne moom la fi am, mu dem wuti wa jëli waat jëli fi certificat de mariage bi. Certificat de mariage bu valable la, bu baax la. Mu ni ndaw si: sa doom yooyu nekk foofu ci sama kër gi foofu, ci sunu kër gi foofu, xale yi damaa bëgg ñu génn nga yóbbu leen seen maam wala nga am foo leen yóbbu, xale yi dañ may déranger. Doom yi waa ji jur ko. Rax ci dolli bi coow li jógee, mu ni ko man sax musuma laa takk, sama nekkaale nga woon, doom ji ñu am doomu loolee la.
Du doomu yoon quoi.
Du doomu yoon. Mun ko musuma laa takk. Te li ci yéeme, ñun ñii, ñun waa xalaas, ñi ngi vidéo mariage ba takk ga waa kër ndaw si, famille Diop.
Waa léegi baan.
Waaw.
Comme moom avocat am nee na fa yemale wax ji.
Waaw.
Ñu it nañ ko fi yemale.
Man dama yaakaar ni baan dafa jëlaat benn SMS bu ko permettre mu wax ci wax ji.
Non, te dañuy wax rek pour nit ñi comprendre, pour libérer li waroon a jàll tey rek.
Waaw, d'accord.
Li ci yéeme
xam nga comme wolof nee na borom biir buy daw boo koy gunge bu dawul bul daw.
D'accord.
Moom nee na fii la bëgg a yemale wax ji.
D'accord.
Ñun nañ ko fi yemale te jàll ci leneen baan.
Waaw, d'accord. Kon Non, c'est que dafa am benn avocat xaw ma benn.
Man maa la ko ñaan solennellement. Yaay la waay jërëjëf bàyyi. Waaw, nañ ko bàyyi.
Ndiaye, li ngay wax ni bu doon yem ci olof rek, waaye daf yow li nga wax daa nekk olof ba pare neex. Dëgg la.
Nga ni ko borom.
Borom biir bu daw.
Waaw.
Soo koy gunge. Bu dawul moom yow bu daw.
Waaw.
Comme ñun dañ koy jàppale.
Waaye nag waa tamit, mais ndaw si tamit ci histoire dem bi dafa am lu mu ci wax lu am solo.
Lan la?
Déglu ko.
Acca.
Li may njëkk a def mooy boo mënul gérer kër gi, nga dem sa kër, ma dem sama kër. Looluy fulla, looluy fulla, looy dawalati. Te gis nga faato faato yenn saa yi dañuy toll foo xam ne sa bopp bi du fi ne, lu la yóbbu day yomb, mais sa xel ngay demee. Man de duma signal benn góor benn këyit, këyitu suukar liñ koy waxe bu gën a ndaw, duma ko signal góor gi nga xam ne jurul samay doom. Fa suma ko yéene, ñaanuma ko Yàlla. Te gis nga xoolal li gën a dee bu ñu fayeekoo nii, yow doo gis doo dégg. Ka ca Sénégal la ñuy yónnee léppam, dara du manqué, connexion moom yéppam fii lañ koy jëndee, ñu envoyé ko, daraam du manqué, di ko neexal. Yow nag te xoolal ci internet bi la ñuy concentré ba 2 heures du matin mbaa une heure, ñu doog a xam ne am nañ jabar bitim réew. Li ma gën a naqari nag, ñu naan jigéeni bitim réew yi dañuy wor, boo leen yóbboo dañ lay wor, te duñ wax li ci biir de. Foo gis ku baax nag am na ko bon, mais duñ wax li ci biir. Mais jigéen bu sëy ba tas, beneen góor ñëw takk la, dameel ak sa xel. Man duma signer kenn benn kayit. Gis nga man mii, lépp lu ma am sama turu njaboot laa ci def, lépp sama turu njaboot laa ci def. Waaw, man dama sëy ba divorcé de, am beneen jëkkër, mais man samay bagage si bopp moom ak bagage si boppam. Waaw, am na ñoo xam ne sax duñ bokk ak yow kër, dañuy def yenn saa yi rek ñu ñëw fa comme genre takkoo yooyu. Gis nga buñ demee seen kër, ci internet bi la ñuy ne ba 2 heures du matin ak ka ca Sénégal. Duñu ko yëg sax, dañ naan ko sax man de nekkuma ak moom, maa ngi nii, xoolal de ko appel vidéo, maa ngi nii de, xoolal yow mii de laa nekkal, kooku de nekkuma ak moom, nangam nangam, fekk te yoo Xam naa bu baax sunu culture, xam naa bu baax góor ñi, xam naa bu baax jigéen ñi. Man lu ma am sama njaboot, man du ma jënd benn góor sama njaboot. Waaw, dama sëy ba divorce, maa seen yaay, maa seen papa, lépp lu ma am seen tur. Bokku may jëndi kër, bokku may jëndi oto. Ku bëgg loo jënde oto mbaa kër nga uti ko, loolu mooy fula. Waaye di leen signéeli kër, di leen jox ay 6000 euros, ay 7000 euros, ñu yóbbu Sénégal di jënd ay kër. Gis nga, bu ma ko déggee ci xalaas bi, man dama naan ñii, est-ce que ñoom wér nañ? Est-ce que wér nañ? Da lay leer ni yow ki la indi ci réew mi ba nga am ak moom ak njaboot, ah, gëwma ni di nga gis góor gu la bëggee noonu ak góor gu la yéenee noonu. Bu Yàlla dogalee ngeen tàggoo ba nga am keneen, demeel ak sa xel, bul jox kenn sa ñaar dërëm. Mais di la jox ay xaalis ngay jaag-jaag, tabaxal ma fii, yónnee, defuma ko. Sénégalais laa, am naay mbokk ni yow. Kenn du ma tabaxal, kenn du ma birigal. Maay tabaxal sama bopp, maay signal sama bopp, maay jëndal sama bopp. Waaw, laajuma kenn aveem. Dañoo daje ci réew mi, Yàlla boole ñu. Dama amoon jëkkër, divorcé, Yàlla boole ñu. Nan jaamu Yàlla, nga gérer sa xaalis, ma gérer sama xaalis, jeex na. Am na ñoo xam ne nag ko la duñ bokk ak yow sa kër ndax di bañ ay frais. Gis nga Sénégal, gis nga xale bu jigéen bi, li ko dal sax sedd na, ndax kooku ñëw na bokk ak moom kër. Am na ñoo xam ne duñu bokk ak yow kër ndax bañ a fay kër ga, bañ a joxe dépense. Dañuy dem seen kër di cuut capp ndax bañ a fare. Damay am sama mat di liggéey, gérer sama njaboot. Boo ñëwee baax na, boo toogee baax na. Waaye man duma signer benn góor kayit, boolewuma compte, boolewuma xaalis, boolewu may kër, boolewu ma dara. Ku nekk dundal sa dund. Gis nga, man ma gisee faatu faatu ñu leen di def nii, man damay jaaxal. Comme intérêt la nag, nañ doxal affaire intérêt. Ku nekk sa alal, jeex na. Boo ko defee 2 ans, bu fekkee intérêt ko indi, dana toog, dana dem. Bu fekkee dalaa bëgg, dana toog. Góor gu yaakaar ma jox la samay bagage, mbaa góor gu yaakaar ma takkale Sénégal indil la fii, nga dee. Waaye faatu faatu yi, loo ca mën a dégg, sonn nañu te dañoo faatu faatu yi ci boppam nag ñoo ñàkk fayda. Ñoom ci boppam ñoo ñàkk fayda. Nañ dem ak seen xel, nañ dem ak seen xel, nañ dem ak seen xel. Yenn saa yi nag dañuy maraboutage ba nga xam ne sa jëkkër ji nekk fii du nekk góor ba ba muy ñibbi Sénégal. Xanaa looloo gën a dee.
Dëgg la de.
Lii day awma lu ma ciy teg.
Kii de nee na daal birug lowul kenn, ciment lowul kenn, jënd lowul kenn. teere Géral sa xaalis, mu gérer xaalis.
Wax na dëgg. Wax na dëgg. Xam nga lu tax?
Waaw.
Am na ay ñu nekk Europe ñoo xam ne ay femme lañ wala ay homme lañ, mais bëggatuñu Sénégal dara ci ñaaw-ñaaw yu ñu leen fi def, te seen ay mbokk leen ko def. Lekk seen xaalis, yàq seen der ba noppi di leen mystique ba mënatuñoo teg seen tànk fi. Mais ñoom dafa fekk sax ñu suuroon fii.
Mais li ma leex ni du ay léeb de, dëggantaan la. Benn femme mës na ma nettali, nee na moom bitim réew la nekk, am benn waay boo xam ne da koo bëgg. Waa ji Sénégal la nekk. Femme bi mu war a ñëw, fa mu nekk dafa am ay garab yoo xam ne day dolli góor kàttan. Femme bi jënd ci, yónnee ko waa ji. Xam naa pour suñu ñëwee yëf yi gën a tege ci yoon. Femme bi ñëw fekk garab yi jeex.
Da
Bi mu ñëwee fekk na yi mu boîte bi mu yónnee woon waa ji.
Waaw.
Mu jeex.
Boitu lu mu doon noonu?
Boîte buy dolli góor kàttan.
Waaye waa jee ko naan.
Femme bee ko jënd bitim réew. Boole ko ci bagage yi mu ko doon yónnee. War a ñëw. Non, duñu caaxaan de, ce jour la am la. Bi mu ñëwee fekk boîte comprimé bi dolli góor kàttan jeex na.
Jeex, mu ne ko ku ko naan.
Léegi lii mën nañ ko Lii mën nañ ko expliquer.
Loolu dafa am yegg.
Ah.
Que waa ji dafa yaakaar ni il faut mu naan ko ay 2 mois, 3 mois pour mu soog a def effet.
Wala mu ko doon jaay.
Lii ma lay wax nag, fii ci dëkk bi la rey.
Déedéet, déedéet, xalaas bii.
Il faut may kii Njaay may Njaay joxe benn
Balaa
Eh, may ma dëgg la.
ko Doon li may wax ni man tam, li ma lay wax nii dëgg la.
Aja aja.
Jëkkër ji day dem séminaire.
Waaw.
Jabar ji defar koy bagaasam yëpp ba mu war a génn di dem.
Waaw.
Jabar ji ni ko: "Attends, xaaral, xaaral." Daa dugg ci biir, jël boîte préservatif jox jëkkër ji, ni ko: "Séminaire nga jëm, on sait jamais." Te c'est rek on sait jamais wu xam nga xale yi jigéen ñi, on sait jamais, jël jox ko. Waa ji daal di accepté, bañ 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 ba yàgg par waa ji accepté, jël boîte bi dugal ci biir sac bi. Waa ji jël sac bi dugal ci oto bi, dem bay départ rek, jabar ji ni ko: "Chéri, taxawal, taxawal." Mu taxaw, mun ko: "Jox ma ci deux, parce que on sait jamais."
Sama bàyyi leen suñu métier bi ngeen di foowee, bari bari bari.
Non, on sait jamais.
Non, xam nga moom.
Parce que yooyu wóor na, parce que waa ji fu mu nangoo loolu tamit.
Waaw, mais xam nga li muy wax ni léeb la, man li ma la wax lu am la.
Njaay.
Waaw.
Kii xalaas bii ngay bëgg a ñëw.
Waaw.
Xalaas la boo xam ne damaa gis léegi ñoom Mor Sylla ne ma: "Abaa, maa ngi soog a yegg si nii." Suñu page Facebook, xam nga man li jëm ci wàllu réseaux sociaux yeeg yooyu. Man daf maa yitteel mag Yacine Pouye. Xalaas bi dafa am image boo xam dama ko ci am. Mais du ma ko bëgg a teg tant que ñi war a ñëw ñëpp ñëwuñu, parce que damay bañ ko manqué wala may bañ ko yéex. Damay leen di xaarandi ba ñu mat mi. Xaaral rek, xaaral rek, baan baan, bul yàkkamti.
Waaw, baal ma nettali la kon, def chapeau bi en attendant.
Damaa bëgg, waaw, damaa bëgg ñu ñëw parce que bëgguma kenn raté ko. Lii damaa bëgg ñëpp gis ko.
Bu moom bii ku ko raté.
Damaa bëgg ñëpp gis ko.
Dama ne ku ko raté di nga raté lu garaaw.
Damaa bëgg ñëpp gis ko.
Xalaas bi li ko, est-ce que du nekk xalaas de l'année?
Bu lancé gum de, may ma rek, bu ñu yeggee 1500 rek, après mën naa la wax.
Waaw.
1500.
Xalaas de l'année. Ndiaye.
Fii.
Femme bi dafa nekkoon jeune fille, am benn copine am boo xam ñoom ñaar bi ñu juddoo dañoo fekk seen papa yi di ànd, seen yaay yi di ànd, seen mag yi di ànd, seen rakk yi di ànd, ñoom ñaar ñuy ànd, nekk jeune fille. Di jàngandoo, di demandoo, xale bu nekk koñ nekk koñ pendant des années. Jékki-jékki xarit kii di wax nii, xaritam bi ëmb. Bi mu ëmbee, mu xam ni seen waa kër suñ ko yëgee papaam da koy rey. Mu waxtaan ak copinam bii ni ko doom ji dama la ko bëgg a jox, mu mel ni yow yaa ëmb. Xarit kii di waaj a wax accepté ko, waxtaan ak yaayam, accepté ko. Ndaw si am doom te kenn yëgul ni ëmb bi ndaw si kii di wax moo ko xam. Ak yaayu kii di wax. Ñu am doom.
Ak ki ko ëmbal.
Ah, ak ki ko ëmbal. Ki ko ëmbal nag, avant xale bi am doom dafa tukki. Ñu jël doom ji jox ndaw si di waaj a wax, ndaw si yore doom ji moog yaayam, ñu xas ko ci, wax ko ci lu ne, mu téye doom ji. Yëf yay dem, yëf yay dem ba femme bi amoon doom ji dëggantaan sëy jàngam kii mu réussir, am wërsëg, am jëkkër ju am wërsëg. Kii tamit am jëkkër. Bi ko waa jëkkër ji waaj a takk, mun ko wax doom jii ma yor du sama doom, sama xarit diw moo ko jur. Wax ko histoire bi nii la demee. Histoire bi yaayu ndaw si di wax moo ko xam, jëkkëru ndaw si ak xaritam bi jur doom ji. Doom ja màgg na fi mu nii ba am presque 35 ans et quelque, nekk bitim réew, tukki faf nekk ca dëkk ba nga xam ne fa la jëkkër ji ne, fa la doom, fa la baay bi ne. Baay bi xam na ni ndaw si am na doom, mais wóoru ko ndax doom bu góor la, wóoru ko ndax doom bu jigéen la. Histoire bu doy waar ba film mi nii may wax ak yow, fa xale bu jigéen ba bébé bi juddu na ba màgg ba nekk bitim réew, bay liggéey ci benn cadre la ci benn banque bu mag a mag a mag a mag Europe. Mais ba tey jii dafa jàpp ni kii di wax mooy yaayam, jëkkëru kii mooy papaam.
Te fa muy liggéey, réew ma mu nekk, fa la papam.
Fa la papaam nekk. Te instant bi dañ koy waaj a takk. Déglul Njaay.
Nan déglu.
Sama xarit boo xam ne mi ngi nekkee xale ba léegi ñuy ànd. Waaw, man dañu judd rek fekk suñu yaay ak suñu papa yi di ànd, maak moom ñuy ànd, Yàlla def ñu déggoo lool, maase nag di ànd. Ñu daan ànd di baali, lu ñuy def daal ñoo koy defandoo, temps wu cinéma, temps wu cosaan, xam nga lépp ñoo koy defandoo. Mais mu xëy ndogal dal ko. Léegi bi ko ndogal bi dalee, moom seen waa kër xamuñu ko, xamuñu ne ndogal bi dal na ko. Bi mu accouché ba pare, daf ma may doom ji. Léegi bi moo ko mayee, man dama def ko mu doon man maa moom doom ji. Benn nit kese moo xamoon ci àddina que ne man doom bi juruma ko, muy sama yaay. Mais ñëpp dañ defoon ne man maa ko jur. Mais moom lépp loo xam ne lu ci war la rek, moom mi ngi ko doon def, ndax moom Yàlla bàyyiwu ko woon daal. Ba ci diggante moom mu am jëkkër. Bi mu amee jëkkër aussi, muy gën a nëbb loolu, bëggul jëkkër ji xam ko. Léegi ki nga xam ne moom la amal doom ji, moom avant muy accoucher kooku dafa tukki. Léegi kooku bi mu tukkee, moom xam na ne ndaw si mu fi bàyyi ëmb na, mais bi muy dem ndaw si wusinagul, mais moom xam na ne am na ndaw si ëmb na. Léegi bi xale bi juddoo, ñu may ma ko, man maa ko yor, maa ko yor xale bi, mu mel ni ko man maa yaayam. Xale bi man la xam, pour moom man maa yaayam, may léppam. Léegi xale bi dëkk bi mu jàngee nag ba am bac, mu tukki dem ci benn dëkk. Dëkk ba mu dem, pap ji ko jur fa la nekk. Léegi pap ji dema dema dem ba jëmmi jamono, muy commencé woon ndaw si di ko laaj xale bi, parce que xam na ne ndaw si wasin na te xale baa ngi dund. Mais heure bu wooyee ndaw si daal, ndaw si du bëgg wax ak moom, soit da koy coupé, du ko leeralal. Waa ji tamit du insister, day bàyyi noonu. Mais bu demee ba mu yàgg rek, xel bi da si nekkaat, mu woowaat ko. Bu ma ko expliqué, mu ne ma diw de daf may woo di ma laaj doom ji. Ma ne ko léegi yow comme woo na la, expliqué ko rek nu mu demee. Mu ne ma déedéet, duma ko wax, parce que bi mu demee xamul ci man dara, lijjantiwul, xoolul. Ba tey jii nii xale bi dem na ba nekk mag, mënuma ko ci wax dara, surtout que xale bi nëbb nañ ko lépp.
Nëbb nañ ko lépp ba fi mu toll nii, donc mënuñu tëb tëb rek tey ne ko sa papa ngi fii wala mi ngi fee. Xale bi léegi am na plus de 35 ans. Parce que xale bi biñ ma ko mayee, man waa koñ bi ñëpp dañ defoon ne man maa ko jur. Lu nekk nag wax nañ ma ko. Kii dañ ko ëmbal, xamoon naa li dina ëmb, nangam nangam, dugg na fi may dégg lépp, nit ñi di ñëw ba si biir kër gi di dañ kumpa di xool, mais teewul ma bàyyi ci biir. Li tax nag ma accepté jël xale bi, parce que boobu sam papa gaañu na, mais sam papa bu doon dund duma ko sañ. Mais xam nga comme mère yi ñoo gën a neex a waxal, ma waxtaan ak sama yaay, expliqué ko, mu d'accord. Mu ne ma ah, mbaa di nga nangu dékku li ñu nar a wax ku ëmb yëpp? Man ko amul problème, loolu du loolu mooy problème. Ma nangu ko dékku lépp lépp loo xam ne moom waroon nañ ko ko xasee, man nañ ma ko xasee, nii ma muñ rek. Bi ma demee ba mu am ko ma nekkal, ma dem ba nga xam ne mu ngi may waaj a takk, ci laa ko expliqué, ma expliqué ko lépp. Ma ne ko lii nag moom damaa bëgg bis bu Yàlla defee ba nga takk ma, danga ma koy dencal secret, parce que lii dama ko fas yéene denc secret, parce que man ak moom dañoo waxante ba ma ne ko lii du mës a senn fenn ba ñu d'accord ci. Donc bu fekkee di ma ko mën a dencal secret dina baax trop. Mu ne ma amul benn problème. Donc léegi moom bi mu ñëwee takk ma, fekk xale bi nekk bébé, moom daf ko déclaré. Bi mu ko déclaré, man sama yeneen doom yu juddu dañu defe ne moom kooku mooy seen mag, ñoom loolu la ñu yaakaar.
Ah waa, affaire bu garaaw ngi nii.
Lu léegi ngi nii.
Amitié dëgg.
Jëkkëru ndaw si.
Xam nga fu muy mujj de, waaye li ma njëkk a gis.
Jëkkëru ndaw si moo déclaré bébé bi. Doomi ndaw si dañoo yaakaar ne ndaw si moom xale bee mooy seen mag.
La.
Femme bële nga xam ne moo jur xale bi, doomam ya mu am dañoo yaakaar ni ñoom amuñu beneen mag feneen. Maanaam affaire bi secret la boo xam ne yaayi ndaw xale bu jigéen bi moo ko xam, te mère ba gaañu na. Ce qui veut dire que ñetti nit ñoo ko fi xam, muy jëkkëru ndaw si, ndaw si ak femme bee nga xam ne moo jur xale.
Man de xalaat bi ma ci am mooy àdduna yàggul. Te lii comme secret la bu ñu denc ba heure bi. Njaay, foog naa ni mën nañ ko continuer denc ko.
Waaw, suba dañ ko eggale, parce que ndaw si dafa am ku ko bëgg, bëgg koo takk si. Vérifier nañ ba xam ni bokkut ak du ginnaaw ñëw moog waa ji ñëw bokk fu ñu nekk fële ci Europe, ca dëkk bañ nekk xamante wuñu. Keneen benn jeune moo bëgg a takk xale bi, ba mbokk yi ñëw nañ waxtaan. Léegi ndaw si da doon xalaat ndax dañ ko war a feeñal film nii ou bien dañu ko war a continuer nëbbu ko.
Ëpp naa def.
Nee na xanaa sama jëkkër trahir ma, ma dee sama jëkkër trahir.
Non, loolu sax day compliqué, day compliqué. Bàyyi booy baa ngi juddu.
Waaw.
Bëgg naa xam fu doomam nekk.
Waaw.
Nañ ko ko wan mu jeex tàkk.
Suñ ko ko wanee conséquence.
Parce que Déedéet, ñoom ñu koy nëbbu waaw, mais ñoom ñu koy nëbbu.
Li yàqu dina bari de, Njaay. Waaw.
Mooy yaayu booy bi dëggantaan ak yaay ji ko yar. Ñoom ñëpp xam nañ seen ndey ak seen baay. Kon booy bii, buñ ko privé ndeyam ak baayam, comme mi ngi dund.
Non.
Parce que waaw, d'accord, parce que bu dee nag problème gën a am de.
Waaw.
Papa ji gaañoo.
Waaw.
Problème gën a am de.
Waaw.
Xam nga ndey ak baay dafa neex. Nga xam ne di wala jur. Ki mooy sam papa, mu baaxam mu bon moo la jur. Dara dàqu ko.
Waaw, moom dafa jàpp ni pa jëkkëru ndaw si di wax mooy papaam, ndaw si di wax mooy yaayam.
D'accord, mais
Te pourtant yaayam ji di ko jur dëggantaan, ñoom ñaar ñi ngi gisee di suñuy vacances Sénégal.
Mais ban li nga wax am na de, mais kii dafa gën a compliqué affaire bi, kii dafa jaxas sama xel mi.
Xoola.
Non, il faut que élément bi daanu pour Ban heure bi
Mais suñu tasee suñ ko ko waxee, li yàqu dina bari torop.
Mais kii tamit dafa compliqué affaire bi de.
Ah, doy na waar ba suba.